94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaar mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cay quartier yi nga xam ne ñu ngi ci biir Dakar de, xam naa ne ñoom it de bay boo ñu defaru rek, ndax jàpp naa ne fi mu toll nii gars yi dañoo pare pour déjjati quartier yooyu nga xam ne nii daanaka mën naa ne boo demee Dakar dafay bari ci biir Dakar. Mais nag defar moom baax na, waaye daal ñu sóoraale ñi nekk foofu noonu ba buñ leen fa jëlee ñu mën a am fuñ leen mën a dugal, nekk noonu lu am solo. Voilà, Sénégal nag mi ngi ne ñoo ko bokk. Voilà, defar lu baax la, ndax defar réew mi moom pour mu gën a yaatu, nit ñi mën a am ay espace, kër yi mën a rafet, lu baax la, ku ko manit lu baax la. Waaye yéen ñi nga xam da ngeen koy def, heure bu ngeen fi jëlee ñooñu, ngalawaay nañ leen jox foo xam ne ni danañ fa mën a nekk. Voilà, buñ leen nax, buñ leen indil benn problème, ndax ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ bokk. Voilà, day jiite leen rek daal leen di sànni moom, fàtte leen, wax dëgg Yàlla day nekk loo xam ne lu métti lay doon. Voilà, dégg nañ nag ni maanaam ci Yàlla, xam naa ne Yàlla daal chaque jour rek, bés bu Yàlla sàkk rek, dina wane ay fee yoo xam ne ni damaa xamul nit ñi dinañ ko gis wala du, nit ñi yaa ngi koy gis wala gisuñu ko. Damaa xam ne Ousmane Sonko de bi mu nekkee Casamance doo bëggoon naa sensé yi nga xam ne ay tubaab lañ ko tuddee woon, ay rue yoo xam ne tubaab yi lañ ko tuddee woon, waaye après dañ ne ko du ca dal. Tey nag fële ca Ndar ñu bëgg a jël benn rue boo xam ne ni dañ koy tuddee sunu président bi de la République Macky Sall. Léegi nag ñenn ñi di ci coow, ñenn ñi nangu ko. Voilà, léegi nag ka tere ña tere woon Ousmane deful lële, waa ndax danañ tere kii, parce que bu fekkee bàyyi ni moo tax àdduna chaque jour suñu borom day wane. Daanaka mën naa ni dañuy wax ni gis nga li ngay bañ des na ci kanam tuuti rek dana ñëw nii ci sa wet, te bu boobaa ndax da nga ko bañ. Moo tax réew mi li may wax rek saa su nekk, réew mi bu ñu itteelee, réew mi ñor nu, yaakaar naa war nañoo dépasser yi nga xam ne nii, parce que ay boromi xam-xam bu ñëwee indi idée bëgg a sensé tubaab yi nga xam dañ fay jëloon ay rii di leen ko tudde, te tubaab yooyu dara lañ fi def. Histoire dañ ñoo nax ci histoire, indil ñu ay histoire yoo xam kenn xamoon histoire yi lan la, ñu topp seen histoire yooyu dàpp jàpp ne yooyu mooy réel, te fekk yooyu nekkul lu dëgg. Voilà, chaque jour bis bu Yàlla sàkk. Léegi nag am ñoo xam ne ni suñ borom yéena leen ci àdduna, indil leen ci àdduna, ñu wax ne ñoom dañoo bëgg seen réew ñu tuddee ko suñu nit ñi nekk ci fii. Suñu am na ay mag yi réew, am na ay mag ñu baax, am na ñoo xam ne seen histoire a ngi fi, seeni sët a ngi fi, lépp a ngi fi, ñu bëgg a jël rii yooyu tudde leen ko, ñu ne du ci dal. Tey nag voilà, aywa lañ doon bañ nag tey jii suñu borom indiwaat loolu noonu suñu kanam. Voilà, léegi kon am na loo xam ne ni dañ ciy war di jàngate bu baax a baax a baax. Àdduna chaque jour bind bu tooy la, yaakaar naa. Waaw, parce que tey jii moom mi dinañ ko tuddee riiba wala duñ ko tuddee riiba, loolu moom ci ñoom la. Voilà, ay sénégalais lañ daal, ñoom moom suñuy rii, tubaab yi nañ leen bàyyee tuddee ay rii.